Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, tóor na. Diop 2 tóor na. Mor a ngi tóor.
Mu bëree lii mu bëree.
Mor a ngi tóor ci suuf.
Waaw.
Da koy tóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soomi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye production.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral daatu Moussa Sy Moussa Sy, di nuyu kilifa diine yëpp, di naan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm, di ñaanal ñi nga xam te ñoom ñoo tawat, yàlla na yàlla fëgg seen bopp, ñi jaay féete ginnaaw yàlla na yàlla génne ci barke yonent bi. Tey nag ñu ngi fii si Yoff, ñoo seet si ki nga xam te ne moom mooy Poutine, di ko félicité waat nag bu baax a baax a baax a baax, gannaaw ba mu bëree li nga xam te ne moom mooy MMA fee ca Japon, bu def fa nag une semaine, moom ak kan noo tudd sax Sego, mu nekk première li nga xamante ni combat am MMA, di ko félicité waat encore une fois. Dañ koy bàyyi mu nuyoo, ñu waxtaan ak moom. Ñu ngi leen nuyu Thiatou Yoff.
Fan la maa lay fay, sant yàlla bu baax, julli si yonent bi, xam sant suñu ñaari waajur, di sant yàlla bu baax a baax a baax a baax. Xam nga di la nuyu, di nuyu borom site bi Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax, ak sëñ Fallou Mara borom Géejawaay, maa ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax.
Fi may njëkkee ak yow mooy li nga xamante ni sa combat bi nga xamante ni signé woon nga ko, mu nekk loo xamante ni Thiatou Yoff li mu gën a bëgg, li mu gën a rêvé, gis nañ ko à chaque fois buy wax day wax ci waxu MMA. Tey contact yooyu fan la jógee ak nan nga def ba am ak ñoom relation ba contrat yi dem?
Non, sama relation ak japonais yi jaarul si kenn, yàlla si yàlla la jaar quoi, parce que ñoom ñoo def direct ñëw fii seet si ma, xam nga signé amoon contrat, yàlla def loolu sotti quoi.
Benn contrat rek nga signé?
Non, signé naa yeneen contrat, am na yeneen contrat yu des incha allah waaw.
Tey nga dem voyager, dem Japon, sa premier combat ci wàccaay bi yooyu noonu amoon nga pression?
Non, man ama pression wax dëgg yàlla. Man l'essentiel, man àdduna damay def li ma war a def, li des ma koy bàyyi si loxo yàlla quoi. Moo tax ama pression quoi, parce que xam naa ne yàlla moom mooy xam lu ko neex mu def ko. Man si li ma war naa, li ma war a def naa ko def rek, muy entraîné, toog jàpp suma ñàmb, loolu moo war quoi.
Mais tey adversaire bi bañ la ko ba nga ko gisee daloon na sax?
Non, adversaire bi bi may seen ay vidéo am dalu woon sama xel quoi, parce que def na 42 combats MMA, man masuguma def benn. Foofu dama yëpp expérience quoi, mais yàlla dafa def ma ñëw si jour combat bi, moom mu gis ma fitam des quoi, mu ragale ma xel quoi. Avantage bi foofu la quoi.
Te ku ne Thiatou Yoff ne moom combattant la, franchement nañu gisee MMA da nga koo yàgg bëgg. Tey le fait que amour boobu nga am ci MMA, donte yaa ngi ci lutte avec frappe, mais tey MMA bi ci côté entraînement nan nga doon entraîner?
Non, cardio laa dem entraîner, cardio kese laa dem entraîner wax dëgg yàlla. Entraînement wu ma boxe, entraînement wu ma dara. Xanaa benn jour dem naa si ado, coach si ado, maa ngi koy nuyu bu baax. Benn jour laa fa dem, le reste parrainage.
D'accord, lan la ñu mën a xaar ci Thiatou Yoff ci MMA yi? Kon li muy wax rek, demoon na ba ni instant nag am na foo xamante ne sax foo tolloo day boycotté lutte avec frappe, concentré wu trop trop ci MMA bi. Ñu gis ne dafa mel da nga koo bëgg ci côté xeex beeg yooyu, loolu moo tax nga bëgg.
Non waaw si, parce que foofu gars yi jàmbaar la ñuy xam, xamuñu ay kii am na beere, xam nga mën na fecc, bëri na wax, xamuñu loolu. Ñoom kuy gagné lañ xam, combattant lañ xam quoi. Te man combattant laa, man maa ngi gagné. Waaw, mais xam nga yàlla mënu laa may lépp, yàlla may ñu comme ñu àgg fii mbëri mbëri nga xam ne àgg nañ fa, te def nañ 21 combats, am 18 victoire, am 3 défaites. Loolu bu nga ko defoon ci MMA ay saa yi ñu ngi nekk milliardaire.
Yow da nga jàpp ne MMA bi, yow da nga jàpp ne MMA bi moo ëpp xaalis, moo gën a noppale, ba pare moo ëpp sécurité?
Non, lamb moo ëpp sécurité, parce que MMA mën na la see rey, mais lamb moo ëpp sécurité quoi. Mais man l'essentiel mooy sama duna mooy bi may dugg si làmb, teral sumay waajur moo tax ma dugg si làmb, yóbbu leen màkk, barke Seydina Mohamed moo ma dugaloon si làmb quoi. Géej moo nekkoon suma métier, mais ma gis ni sama morom yi, xam nga ma gis gars yi ñu ngi yóbbu seen màkk, seen yaay màkk di leen teral, ma fipp dugg si làmb ji. Mais yàlla nanguwul loolu.
Non, yàlla nangu na ko kay.
Non, parce que instant yii sumay parents instant yi amatuñ kattan boo xam te ne ñuy mën nañ si aji quoi. Waaw, mais loolu yëpp yàlla la. Nit ki da ngay di nga bëgg benn affaire, yàlla moo ko nangul. Loolu moo ma dugal si làmb. Mais su ma teroon am buntu MMA nii instant yi sama rêve man na bu yàgg, yàlla xam na loolu.
Da nga jàpp ko lutte avec frappe da nga cee xaw a tardé.
Si tardé naa si waa.
Lan moo tax nga da nga cee tardé? Yaa ngi bëri di daan, nit ñi xam nañ la.
Parce que li ma si war a am aw ma ko si.
Ñi nga war a bëree bëree woon.
Li ma war a bëree ñoom bëree ma ñoom.
D'accord. Pour yow lan mooy problème?
Ah, man xaw ma. L'essentiel bu dee fulla fayda dama koy def, damay bëre, damay daan. Waaw, damay fecc, mooy loolu, damay def lépp.
Parce que dañ naan Thiatou Yoff mi ngi Bëre di daan, mais ba tey amul adversaire potentiel, ndax day bëree, su bëree ñu jàpp ne fii la war a ñëm. À chaque fois ñi muy bëreel du doon suweem.
Waaw, si xam nga tey man samay combat yi may am yow du ma gënal, parce que damay toog di toog di toog ba sonn, du ma am combat, te mënumaa toog jëmale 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 suba. Bëre moo war, damay bëre. Mu jigi damay obligé dellu ginnaaw, jël ñi nga xam te ne waruma leen jël sax, waaw.
Kon mën nañu wax ne yow dernier combat, quatre dernier combat yi nga bëre yëpp, nekk loo xam te ne lu la gënaloon.
Non, non, benn neewul combat yi ma gënal. Ñi ma war a bëre ñoo may teggi. Mënuma toog xaar bëri nekk sama métier. Ma ne xaaral ma jël ci yeneen combat yoo xamante ne ñooy pala C yi quoi, pas A yi.
Loolu moo waral ne ngeen da nga tardé ci làmb.
Si, dama tardé ci làmb.
D'accord. Est-ce que tamit li nga xamante ne moom mooy am nga staff? Ndax ñi ngi naan Thiatou Yoff bu amoon staff du dugg ci claf, Thiatou Yoff bu amoon staff am na yenn combat yoo xamante ne du ko jël. Thiatou Yoff mooy jëlal boppam ay combat wala dañ ko koy jëlal?
Non, gis na làmb ay staff yi du si dara, du si dara, parce que staff, samay staff mën nañu maa jox combat bu baax. Dëgg la wala dëgg? Staff mën nañu laa jox combat bu baax. Staff li ñu war mooy nga am combat, ñu encadré la, jàppale la, taxaw la. Te bu dee loolu am naa ko. Waaw, am na ñoo xam am na staff mënuñoo daan mbër. Loolu am na. Man ñàkkuma staff parce que ñu ngi may conseillé, kenn du ma dégg si lu bon. Maa ngi si li mu war a nekk, kenn du ma di Thiatou Yoff moo fi def lii, moo sàcc lii wala moo fi daal lii. Kon loolu comme staff moo ko am. Loolu maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Mais problème adversaire daal nga
Problème adversaire la am, parce que gars yi fii bëgguñu lu metti. Te man dëgg Yàlla su may bëri moom damay def fulla fayda. Te Sénégal ak ñoom nit ku foo lañ gën a bëgg. Waaw, comédien lañ gën a bëgg quoi, ko xam ne dafa dëggu. Tey boo dëggoo sax da ngay bëri ay noonu. Man des fois damay wax lu yoo xamante ne dafa ne si man, te kuy ne di nga xam ne kii nii li muy wax waxu gëm boppam la. Mais yenn gars yi day commentaire, dañuy gis ne di saaga, da nga gis solo, da nga soxal kërëb kërëb. Te parce que man sama bopp laa gëm, gëwuma jàmbur. Li ne si man laay wax, du ma wax li nga xamante ne mooy neex jàmbur. Man li ma gëm laay wax ak li ne si man.
Léegi kon des na la yenn contrat yoo xamante ne war nga koo remplir fee ca Japon wala yeneen dëkk?
Waaw, yeneen dëkk ay Amérique yëpp mën na see nekk si kattanu suñu borom, incha Allah Waaw, amin amin amin, incha Allah.
Yàlla yokk lépp. Nga am combat ak Jacob, gisoon nañ combat boobu sax maa la jël si woon. Combat bi naroon yàqu, mu bari coow. Ñu dem ba benn instant nga accepté Jacob. Lan moo tax nga jël Jacob? Da nga jàpp ne adversaire potentiel la wala moo fi sës?
Xam nga wax naa la si biir wax, combat yi ma bëgg ma mënuma am yooyu. Il fallait que ma jël ñi nga xamante ne ñoom laa war a bëral. Ay salaam mais nga ñoom laa war a bëral. Il fallait que ma jël ñooñu, waaw.
Mais Jacob ci dynamique bu mu nekk, gis nañ ko dafa daan Bébé Saloum, ñëw jël lu metti, jël ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff. Dégg nañ ko li mu wax ci Thiatou Yoff, que ni maa ngi moom bu ñu jàkkaarlooyee dina xam ne carrément man ak moom maa ko dàq bëre, maa ko dàq xeex. Mais tey ci Jacob, est-ce que tey Jacob am na lu yéem Thiatou Yoff?
Non, Jacob bu dee bëgg nga dégg dëgg, daram yéemu ma.
Nga ni?
Yàlla xam na bàyyiwuma xel daara si Jacob.
Du bëre bay.
Du bëre ba, du xeex ba, du doole ji, waaw.
Mais ñu gis ni à chaque fois ndeysaan gëm sa bopp. Tey gis nañ si claf bi loolu nga waxoon, mais tey ñu gis à chaque fois da ngay gëm sa bopp, ba tey sa communication du changer.
Parce que xam nga nit la, da ngay xam sa bopp, xam sa bopp moo gën ñu wax la ko. Man ñii boo yi may bëri nii yëpp, boo ñu tëggoon, boo ñu duggaloon si benn endroit, maa ñoom ñu bëre. Saa yu ñëwee da ngay fekk seen kaw, barke Seydina Mohamed.
Ay ndax may caat yooyu wóor na sa bopp.
Billaahi wallaahi taala, Yàlla xam na loolu. Saa yooyu ñëwee, parce que maa leen dàq bëre, maa leen gën a dëgg, maa leen gën a sañ, waaw.
Mais Jacob Baldé bu ñor lañ gis, gis nañ ko keroog mu dem ci lutte simple bi ñëw lu raar ci làmb. Jacob instant bu ñoro ñoro ñor lañ fekk.
Waaw, c'est normal li mu def noonu, c'est normal. Dama ko si encouragé parce que li lutte simple lu baax la. Man su ma ko mënoon dama koy def comme moom mën na ko. Ñu ngi koy ñaan Yàlla kattanal ko si mu gën a àgg ba fi nga xamante ne mbëri simple yi àgg na mu àgg fa.
Yow doo bëre lutte simple?
Non, man mënatuma bëri lutte simple.
Ndax la?
Dara.
Doo dem compétir sax kii?
Non, wax dëgg Yàlla mootuma quoi. Saa ñu toll nii ma booyee suma ñaari entraînement MMA lutte frappe moo ma gënal dem bëri simple quoi.
D'accord. Mais Jacob Baldé bu ñor instant bi nga jël, coow li bari na. Thiatou Yoff li mu foog mën naa bañ a am, dégg nañ sax moom ci boppam mu ne yow li nga foog du am.
Man na laa foog moom kay moo foog ni moo ne moo ma dàq bëre, moo ma ëpp doole, moo ma dàq entraînement. Moom moo wax loolu, waaw.
Te dina génnee sa faay.
Jacob mënul génne sama faay parce que bërëm bi muy bëri ni jaaxalu ma.
Bëri bi muy bëri jaaxal?
Yéemu ma de, Yàlla xam na loolu.
Daraam yéemu la.
Waaw, yow Jacob, yow fa muy mbër moo tax gars yi dégg ko nii, mais du mën ak bëreem.
Jacob, yow Jacob fan yi gisoo li muy wane, exploit bi mu wane.
Comme combat yi dee la ñuy jël yu dee.
Ay combat yu dee lay jël.
Combat yoo xam ne dañuy jàpp liggéey la ba nga xam ne jàpp na la normal la njël la, yooyu la ñuy bëre yooyu rek.
Combat yu dee Jacob nag.
Billaahi, yooyu la ñuy jël, la ñuy bëre. Sama combat Jacob waroon na taxaw du ma 2 semaines.
Muy avance mu ngi si man de, moom muy daw di dem lijjanti boppam.
Mais déet, moom parce que nee na moom cachet bi biñ ko fay moom la bañoon.
Yow fan ma ñooñu duñ leen wax combat prix bi ñu jël ko.
Dañuy xool combat.
Ba mu baax, xam naa combat dafa baax si ay si mois boobu noonu. Mais man loolu daanu ma de.
Loolu daanu?
Non.
Dafa mel ni dañ comme sa combat ak Jacob dafa am loo mu bëgg a rectifier waat.
Non, c'est que lamb dem naa si loo xamante ni waruma bëree ñii ñëpp. Boo xool man lu mu ba mën ëppale naa ko sept combat wala huit combat.
Kon Jacob.
Waaw.
Yow yaa ëpp combat yi nga bëri.
Maa ko ëppee combat su si may si li ma yaakaar, maa ko ëppee combat quoi.
Kon combat mën nañoo xaar nga xeex bëre, ndax gis nañ fa ni macha Allah ak MMA bi day gën a métti, day gën a métti.
Li ma daan def yëpp du dëgg Yàlla, du ma si bàyyi dara, bu ma si yokkul du ma si bàyyi dara.
Crochet bi day ñëw.
Léppay ñëw, li ma daan def licencié, li ma daan may ndam du ma si bàyyi dara.
Mais moom dégg nañ ko mu ne moom crochet yooyu daa am ñi nga ñoo yeb ak ñoo yebu.
Waaw, licencié gis na man wax loo ma jamono ñu toll nii. Ba mu ñëw def yi erreur amatul quoi. Mais licencié, mais li ma war a def dinaa ko def, dinaa xam nu may bëre, dinaa xam nu may dóore, incha Allah.
Mais dégg nañ ko mu ne ci côté bëre bi, yow ñi nga bëre ak moom du benn, mais est-ce que mës nga am adversaire bu mel ni Jacob Baldé?
Ñi ma bëreel ñoo ko dàq bëre, ay gàkku doy ñoo dàq bëre Jacob fuuf.
Jacob Baldé.
Waaw, ba Boy Sey 2 moo dàq bëre Jacob Baldé fuuf. Zambala du ma romb Jacob Baldé, Sibel du ma romb Jacob Baldé, te dañuy dama leen jàpp daan leen.
Kon jàpp nga ne am nga modèle bu mel ni Jacob, am nga?
Waaye sama troisième qualité bëre, bu ma ko si jàppee Jacob dama koy daan.
Sa troisième qualité bëre.
Waaw, sama troisième qualité bëre, waaw. Xam nga ni da ngay am fort première, fort deuxième, fort troisième. Troisième bi moo ko fa àggee dama koy daan.
Te ban mooy troisième bi?
Non, man xam naa ko, te bu ma ko jàppee dama koy daan foofu, incha Allah.
D'accord. Lan lañ mën a xaar, ndax gis nañ combat bi tamit ñëwagul, su ma juumul le 22 juin la. Est-ce que tey mën nañoo wax ne le 22 juin ñëwagul, da ngay maintenir tuuti pour xaar wala ba tey da ngay nekk ci kaw?
Non, loolu daa sori, 22 juin man du ma mbëru mag, man li ma fayoon jeex na bu yàgg.
Xaw ma juillet la.
Juillet.
Juillet la, waaw, ci combat Balla Gaye ak keneen ak keneen.
Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, damay ne wax li ngeen ma fayoon bi ma jeexee yàgg na. Mënatuma toog xaar boobu. Kon sinon mooy loolu, damay def leneen quoi, tey saa yi mooy loolu.
Kon doo xaar juillet?
Non, man du ma nga xaar. Na ma jàppal fii 2 mois wala 3 mois ñu bëri mu jeex.
Sa yaram moo tàng rek tamit.
Non, tàngul. Femme Diaw, ñun yoruñu xaalis boo xamante ne dañ siy dund. Ñun làmb mooy suñu métier. Bu dul làmb du amuñu beneen métier quoi. Kon li ñuy dundee suñuy famille, suñuy njaboot ak suñuy am di jàmm, làmb moo ñu koy may. Tey boo ñu fayee benn affaire da nga ñuy kale, suñ ko bëriwul fa la ñuy jëlee benn avance. Waaw, nañu jàppale, xam ne ñu ay ndaw lan, xam nga làmb lan yaakaar, yaakaaruñu beneen métier. Ñu teel ñëw tëggal combat ñu bëre, xool leneen quoi.
Da nga jàpp ne juillet daf sori.
Sori trop na trop, 4 mois sax dafa sori saa ñu toll. Nañu defal 2 mois wala 3 mois ñu bëri ko mu jeex.
Kon mënoo xaar juillet?
Non, mënu maa xaar, wax dëgg Yàlla. Ñoom xam na loolu te xam na ne man mi wax dëgg Yàlla mënu maa xaar loolu quoi, parce que soutien de famille la.
Non, baal bàyyi moom il est compréhensif moom wax dëgg Yàlla moom nit ku baax, te xam naa ne moom su xamee ne mënoo xaar juillet ma mën naa laa boolewaat ci yeneen journée yi. Ci
Woo naa ko démb, déggante nañ, mu ne ma mu ngi xool sa mu ngi trouver solution quoi. Maa ngi koy déglu.
Leen fu jege.
Waaw, pour defal moom lu gën a jege quoi.
Kon da ngaa bëgg saison bi am ci plus de 3 combats.
3, waaw, wala 4. Daaw am naa 4, ren la lu mu bon bon war naa am 3, incha Allah.
Sa yaram tàng na.
Tàngul femme, du tàng sax, du tàng sax, mais xam nga ñun làmb mooy suñu métier. Bu fekkoon dem géej mooy sama métier, chaque jour damay dem géej. Waaw, làmb laa bëgg, moom laa mooy sama métier, moom laa yaakaar.
Fi may jeexale ak yow, mu ko am combat boo xamante ne moo war a am le 24 novembre, mu nekk ñaar ñoo xamante ni muy Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Combat boobu nan nga ko
Waaw, di ñaan Yàlla mu dem mu jeexee si jàmm rek, que le meilleur gagne. Waaw, loolu laa si wax quoi.
Mais tey en tant que athlète, seen état physique yi nan nga leen gisee?
Waaw, Modou Lo mu ngi si, Siteu mu ngi si, seen forme yi baax na. Siteu for yor na lu mën daan Modou Lo, Modou Lo yor na lu mën daan Siteu, waaw.
Tey ñu gis ne Siteu critique yi dafa bari ci moom, mais loolu nan nga ko gisee en tant que champion, que ni Modou, ñu bari sondage yi ñëpp Modou lañ ne moo mën, moo dàq bëri, moo gën a nekk état, mais loolu nan lay def mbër?
Ah, man de loolu bu doon man sama bakkan laa si, mais du ma daanu moom, Yàlla xam na loolu. Man bis yu mel noonu moo ko amee, moo lay yow moo lay gën a teg nga ne nga xam ne yow gii mi guerrier nga, parce que da ngay daj loo xam ne daawoo ko daj pour daan sa waay. Bu doon man dama koy daan, Yàlla xam na loolu.
Bu doon yow sa bakkan ngay.
Barki Seydina Muhammad dama koy daan.
Le fait que commentaire
La fekk Sénégal yëpp jox ñu ma favori, jox ñu ma si dara. Foofu lay gën a baaxee sax.
Kon mbër bala ngaa yee li nekk ci nelaw ci li nekk ci moom yëpp, il faut que nga am loolu.
Nga tuutal ko, waa. Xam nga tey su may bëree nga ne ma maa yow kii moo man, kii moo man, man li mu waroon def du ma ko def. Dama naan ah kii maa ko man, parce que gars yi wax nañ loolu. Mais yow bu soo ma mënee dinaa def le tout ba man la, incha Allah.
D'accord.
Gis nañ coowu làmb Bira Sène démb la jeexal, muy le 23 novembre bi, octobre bi la jeexal. Coow li bari na, Bira Sène, Malick Ngom, mais yow loolu nan nga ko gisee?
Man daaw dëgg Yàlla dama si neutre rek. Dëgg Yàlla, waxuma Bira Sène, waxuma Malick Ngom. Dinaa ne ñun lamb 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 mooy suñu métier. Bu ñu amee ñoo xam ne dañuy jàppale pour lamb avancer, dañ lay fal pour nga jàppale ñu lamb avancer quoi.
Am seen benn frère bu génn àdduna muy Fourière, xamoon nga ko?
Fourière xam naa ko bu baax a baax. Maa ngi gis Fourière, xam nga, maa ngi gis tamit kii tamit Ndoy Laxas tamit, xaw ma Ndoy Laxas. Moom feebaram métti na trop, dëgg Yàlla. Maa ngi koy gis, xam nga, maa ngi koy ñaanal Yàlla wéral ko. Ñun suñu yoroon loo xam ne da nga koy jàppale pour mu tene, ñun da nga koy jàppale. Buñ teloon position yi mbëri mag toll, Yàlla xam na ne dañ siy dugal suñu loxo pour mu wér quoi. Xam nga, ñu ngi jaale Fourière nag, ñu ngi koy jaale ay mbokkam yëpp, xam nga, di leen masawu, xam nga, parce que deewe na ndaw quoi. Waaw, li nga dese si àdduna bëri na trop trop trop, Yàlla jël ko, mais lépp dañuy jëlaat suñu xel si Yàlla, xam ne Yàlla moom mooy xool lu ko neex mu def si doomu aadama.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internet ñu doon suivre sur Kewel Info, dañ leen di jaajëfalaat. Di tey nag ñu indiloon ki nga xam te ne moom mooy Thiatou Yoff Poutine. Di ko jaajëfalaat bu baax, dama ko sonal, maa ko tuddee Poutine, mais mi ngi may xaw a rey, nee na moo wax Poutine, tax naa ñëpp di ko wax Poutine. Mais tamit di wax jàmbaar la rek, di ko ñaanal Yàlla ci nga xam te ne carrière MMA bi mu dugg, Yàlla na ko ci Yàlla dafa réussite totale, ndax kon li muy wax rek, jàmbaar la te nekk nit ku baax koo xam te ni heure bu ñu ko soxlaa day yomb si ñun. Bu ko neexoon tamit mu defee neneen. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku disponible. Di la wax lan ngay tàggatoo?
Waaw, dañuy santaat Yàlla rek, xam nga, nuyu war waa Yoff gi yëpp, xam di nuyu sama benn copain bu nekk Cambérène, Zo, maa ngi koy nuyu ak waa Cambérène yëpp, xam nga, maa ngi koy nuyu ak jabaram accent, maa leen siyaar bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu suma gaay yëpp, di nuyu suma président fans club Mor Diouf. Xam nga, le samedi dañu am mbapat, sama fans club ñoo tëgg mbapat quoi, xam nga, waa Yoff yee ñu ngi siy woo ñëpp, xam nga, di si ñaanal suma boy yi si nekk di sonn yëpp. Xam nga, boo limee da ngay jum, mënuñoo lim ñëpp, mais buñ jëlee nuyoo ba tekk si loxo président fans club Mor Diouf rek, àggale na lépp, xam nga. Santaat Yàlla bu baax, julliwaat si Yonent bi, xam nga, santaat suñuy ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di nuyu suma goro, xam nga, di nuyu suma mag yi, sama grand frère bu ne Espagne, maa ngi koy nuyu bu baax, Adebayor, maa ngi koy ñaanal jàmm. Moo Fall l'international, ñu ngi lay ñaanal tamit jàmm ju bëri, ak Pape Maysa Ba Feeraay, moom Yaraax la dëkk mais léppam Yoff la quoi, ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax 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 waaye.
Amoo koy anniversaire ki la woon sax?
Zo, waaw, Zo souhaité naa ko, waaw, souhaité naa ko yee.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di nuyu nag, dama koo fàtte, nu mu tudd sax, sama xarit Kiri Boy, ah, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax a baax, mooy Pape Sarr bu Yoof, di ko jaajëfal moom Kiri, mooy nekk nit ko xam te nit ku baax, nit ku nangu sonn ci nit, ah, El Hadj bu Ama ak El Hadj bu Caatu Yoof, ñu ngi koy ziar moom it bu wér a wér, mu nekk moom it nit ku baax koo xam te ni macha Allah, day bëggee Caatu Yoof, day bëggee Ama Balde. Nee naa ko nag xaw ma lan la combat Jacob Balde ak Caatu Yoff noo war a def, mais en tout cas kon li ñuy wax rek, Sénégal lépp benn la, ñu rafetal rek, àdduna amul solo. Di jox gaay di daje prochainement incha Allah.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, bés bi ngeen doon xaar agsi na. Amadia Production moo woote bés bu mag. Première édition drapeau Gaston Mbengue, le Don King de l'arène. Ñu koy ñaanal suñu borom woyofal suuf ci kawam. Kan ak kan a koy bëre? Ñu ne Boucher 2 bu Kër Mbay Fall moo war a jàkkaarloo ak Fils de Lirou bu écurie Dóor Dóoraat. Combat spécial bi war a dox ci diggante Bolo ak Ama bu écurie Yoff. Première édition drapeau Tawfekh Production, Pape Sène ca bopp ba. Boy Jaxaw dina fa jàkkaarloo ak Pathé numéro 2. Loolu nag mooy deuxième édition drapeau jaaykat yi. Amadia nee na mi ngi ci woo képp kuy marchand ambulant di daan sa doole. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Përka dina fa jàkkaarloo ak Jankalaar, Ndiol Ansu dina fa jàkkaarloo ak Boy Jola, Fils de Gana Seras, mbokk yi, jàkkaarloo fa ak Sidi bu Bawol, Boloore dina fa jàkkaarloo ak Ama numéro 2, Pape Ndoy numéro 2 jàkkaarloo fa ak Mbacké Sène. Boobu nag mooy première édition drapeau Idrissa Kébé. Caatu Bambey dina fa jàkkaarloo ak Ndal. Mbokk yi, Caatu Jacques Mbaaw dina fa jàkkaarloo ak Bàcc Seras numéro 2. Mbokk yi, loolu nekk bés boo xamante ne ni ay xale, ay jàmbaar, ay ndaanaan la Ama Dia boole. Entrée supporter ba mu ne 2000 francs, loge officielle ba mu ne 5000 francs. Sponsor yi ko ca gunge bokk na ci ETDR, King Boisson, Harmonia, Sen Drapeau, Huile Jado, restaurant Localom, BDF Caro, KBCL. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le mercredi 6 novembre 2024 ci arène nationale. Ñu ànd ci ak Amadia Production.